Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Mais dem nañ ba ni ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, Balla Gaye ni muy communiquer arrangé wul Tapha Tine ba jàpp ñenn ñi jàpp ni Tapha Tine daa ragal Balla Gaye de.
Non, xam nga tey boo xamee Bawol Bawol pire, su fekkee xam nga Bawol Bawol pire, xam ne mënul waxante.
Jokkalante.
Maanaam jokkalante, Bawol Bawol mënul loolu. Bawol Bawol li mu xam mooy jëf. Ñoom ñaar, muy Tapha Tine muy Balla Gaye, seen combat taxaw na, signé nañu ba pare, def nañu signature yi. Su ma juumul xëy na des na bu ndaw. Làmb ji ñëw na ba pare. Maanaam fi mu toll nii daal sa waay la kii doon wax ne lu ñu soxe woon mbul na takk, la Lat Joor doon wax naan lu ñu soxe woon mbul na takk, lu waay doon jaay lee mu lëm, looloo fi sës léegi.
Mais boo dégg Balla Gaye naan ko yow yaboo ma, say supporters ñoo ma yab, ñi ngay àndal.
Waaw, Balla moom parce que daan na Tapha, loolu rek a tax daf ko daan benn yoon moo tax, comprendre nga, comme daan na ko te Tapha daanagu ko, bu ko neexee mu wax loolu. Waaye xam naa ne daal la 21 bu ñu roofoo ba roppe ko, ah, dina doy waar lool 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 lool. Ñun daal pare nañu en tout cas.
Pare ngeen.
Waaw, pare nañ de.
Ñu gis premier face to face bi Tapha Tine bu robuste, bu rëy, mais dernier face to face gis nañ Tapha Tine ak Balla Gaye xaw nañ neexoo, yooyu nan ko gis?
Waa, xam nga combat su fekkee ni yaa ngi ci biir combat bi, yaa ngi entraîné, yaa ngi pare, mais après da ngay après da ngay nekk ci beneen dynamique boo xam ne lu combat bi di gën a jege ngay gën di nekk ci combat bi, loolu la rek.
Waaw. Ok, mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, à chaque fois làmbam balaa mu ciy gën a nekk dëgg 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 combat bi duré, loolu lu koy waral?
Waa, xam nga Tapha nag boo xoolee ay combat am, chaque combat am depuis six combats yi mu mujj a bëre yëpp, saa yu arbitre sifflé moo la naan tegal làmb ji fii, nga nekk fay dem gauche ak droite, mu ne la tegal làmb ji day metti ci yow, nga ñëw jéem ba sonn mu daan la nga ñibbi. Boobu sax dama dégg beneen mbër tamit am lu mu wax muy Ousmane Diop la xaw ma Ousmane Diop. Xam nga daw làqu mooy li ma lay expliquer rek. Gis nga nit, premièrement da ngay gëm sa bopp. Comprendre nga? Da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon d'abord. Gis nga boo gëmee sa bopp, xam li nga doon, xam ki nga doon d'abord, am na yooyu doo ci nekk. Gis nga man tey ku ma fekkoon tey may ànd ak beneen mbër bu dul Tapha Tine, man dañ maa war a tër rendi. Xam nga lu tax? Man dama dib doroobe, dëkk dig Bawol, dëkk Reefan, dëkku maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, waa Reefan ñëpp. Dëkk bi nga xamante ni tey ñëpp ay mbokk lañu, waxuma la ay mbokkantu de, mbokkum deret lañ ñun waa Reefan. Comprendre nga? Mbokkum deret lañ te dañu soxla instant bi, dañu soxla. Dégg naa Ousmane Diop muy wax naan Balla xaw ma da Tapha Tine xaw ma dafa ragal Balla. Moom bu fekkoon ni nit la dëggantaan te am na lu mu jomba def, day dem régler ji écrit caaro yi bale moom. Kon loolu lay def moom Ousmane Diop. Comprendre nga? Dégg naa mu naan ay nangam nangam. Moom yow Balla daan la bo kenn xameetu la, daan la bo kenn xameetu la, doo jéem a lijjanti ci booy yi nga xamante ni tey ñoo nekk caaro yi nga former leen écrit. Yaakaar naa loolu mooy gën ngay tafu ci nit. Rëg-rëg ngi dafa war a bëre ak ñoom.
Mais Balla ko soxla woolu ko.
Balla lu muy soxla ci Ousmane Diop?
Expérience bi mu nekk ci moom ak mën bëre.
Balla ak Ousmane Diop ku dàq bëre? Lan la koy jàngal?
Ousmane Diop, Ousmane Diop mën na bëre.
Waa, lan la ko Balla Ousmane Diop di jàngal? Doo ma ne mboot la koy jàngal wala teq wala galgal wala caxabal wala dem col lalli wala dar ñaari tànk wala jël benn tànk, comprendre, wala nooju. Xanaa doo ma ne loolu la koy jàngal de.
Mais peut-être Balla am na lu mu gis ci moom moo tax.
Comme lan? Kan Balla fekki wul kenn. Balla fekkiwul kenn.
Siteu Modou Lo.
Waaw, Siteu Modou Lo combat bu neex la. Modou.
Dafa nekk mbër bi nga xam ne comme li ma waxoon rek, guddi yii nii dafa naqaree calculer. Comprendre nga, dafa naqaree calculer. Man depuis ci combat ak Boy Niang la ne Modou man mënatuma koo natt ci làmb. Parce que tey boo xoolee at yii nii passé nii li mu ci def ci làmb dafa yéem ñëpp. Ñi gën a naqaree daan nekk ay boo yoo xam ne boo yu pare lañ, ñooñu la jël freiné leen.
Ok.
Képp seen yelwaan.
Ok. Combat bi taxaw ñu ne Siteu amul sens ci làmb ci yooyu nan ko gisee?
Non, Siteu nag kaay ma xamal la tey, képp ku la naan yaa ëpp Siteu doole instant bi mu ngi lay nax.
Ok.
Siteu léegi comme li ma wax rek ne man maa ko tudde nekkatul yàlla mbin. Xam nga yàlla mbin mooy borom kër gi.
Waaw.
Dama leen ne léegi Siteu yàlla saaxle la. Yàlla saaxle mooy borom dëkk bi.
Ok.
Comprendre nga, dama leen ne Siteu léegi yàlla saaxle la, nekkatul yàlla mbin.
Ok.
Moom dégg na séeréer, ku dégg séeréer xam nga li may wax.
Ok.
Yàlla mbin mooy borom kër gi.
Ok.
Yàlla saaxle mooy borom dëkk bi.
Ok.
Benn góor ëpp ko doole fi mu ne, waaye nag ki muy bëreel moo naqaree nat muy Modou Lo.
Tey boo doon comparé seen bëre nan nga koy comparé ñoom ñaar?
Mooy li ma la expliqué. Siteu day teg pied droite, Modou teg pied gauche. Mais xam nga Modou da lay dugal ci kàmb goo xam ne yow doo yëg kàmb gi, te yow doo yëg ne yaa ngi ci kàmb gi. Bu ko defee foofu saa yoo duggee ci kàmb gi rek moom làmb ji day jeex. Contre Boy Niang boo xoolee moom bi mu logee Boy Niang rek la ko ne làmb ji day jeex. Parce que loolu lañ doon xëccoo mook Boy Niang, xëccoo nañ ko lu yàgg nag. Parce que ñaar ñu muus lañ ñoo doon bëre mook Boy Niang. Mais Modou neexta nat ci benn côté.
Ok. Li ñuy xaar ci côté bëre tey combat bu demoon ba ñëw dinañ ko ci gis.
Waaw, day am bëre. Balaa bëre day am xeex. Balaa bëre day am xeex. Balaa bëre day am xeex. Te it combat bi du combat boo xamante ne dañuy ñëw a ñëw bëre, déedéet. Round d'observation day am.
Ak taay bu Siteu yor ndax Modou Lo war na taxaw sur place di xeex.
Non, Modou Lo ku mu mënul xeexal amul. Modou Lo nga njoolal nga gàtt, nekkal ndaama, nekkal tungu ne, ñëpp la mën a xeexal tout.
Ok.
Amul ku mu mënul xeexal.
Ok. Lan moo ko ci war dëgg-dëgg moom Siteu?
Waa Siteu li ko ci war mu yor ñoo xamante mu jëli ñoo xam ne dañu xam Modou. Parce que Modou pour nga pare ko nii ci doole rek daan ko yombul. Da ngay pare ji pour xam kan mooy Modou d'abord. Kan mooy Modou Lo d'abord, lan la Modou Lo fort d'abord. Parce que loolu mbër yi ko ci jël yëpp ñi mu trompé yëpp ñàkk a xam Modou Lo loolu tax mu trompé leen. Comprendre nga? Mais ku mu ci xam, ku ko ci xam dëgg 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 pour mu trompé la te nga nekk vainqueur dëgg pour mu trompé la day jafe. Mais nag loolu munooloo ko sa bopp.
Ok.
Ay expert lamb dëggantaan ñoo xam ne dañuy dund lamb nekk ay mbër ñoo lay jël préparer la kan mooy Modou Lo, kii mooy Modou Lo, nan nga koy paree, nii nga koy paree. Mais soo ko jëlee mandee ko ñu naa la yaa ëpp doole, yaa mën, yaa ëpp doole, le jour si nga ñëw mu tegal la loo xamante ni yow doo comprendre ba ngay surux.
Siteu war na nangu Modou Lo di ko diriger.
Waaw, comme Modou Lo nag mooy li ma la expliqué. Modou Lo dafa am temps boo xam ne saa yu fa àggee combat bi day jeex.
Ok.
Am saa yoo xam ne saa yu fa àggee soo bëggee jeexal combat bi la naan bëreeguñu, combat bi ñëwagu ak seegul.
Ok.
Waaw, moom noonu lay bëree moom.
Ok. Siteu nan la war a recevoir Modou Lo?
Mooy li ma la expliqué rek, yor na ñoom Maxime Bergane, Maxime Bergane mu nga fa. Yor na expertu làmb ñu kal ñu jàng kan mooy Modou Lo d'abord.
Ok.
Kan mooy Modou Lo d'abord. Xam nga ngeer, xam nga ngeer. Ngelaw bu ne fekk na ko ci àll bi. Ngeer ngelaw bu ne fekk na ko ci àll bi, garab yi yëpp moo ci gën a tuuti. Waaye bu ko xeeb ndax tuutaay ba, parce que garab yëpp moo ci mag. Moom ngeer moo mag ci garab yëpp te li muy faj dafa bari lool. Te ngelaw yóbbuwu ko. Ngelaw bu nekk fekk na ko. Bu dee garab yu mag yi da ngay gis garab boo xam ne ngelaw day ñëw pàq, mais ngeer boo xam ne nii garab da ko ngelaw da koo daji mosoo ko gis.
Ok.
Kooku nag mooy Modou Lo.
Boobu la am da cee war a diis moom Siteu.
Waaw, Siteu war na cee diis, war na cee mobile gaaw. War na cee am doole, war na cee gaaw. War na cee am doole, war na cee gaaw. Indi ci xel bu baax nag. Indi ci xel bu baax. Parce que Modou booy bëreek moom nelew rek, nelew rek rey na la.
Xam naa combat boobu ñëwagul, dinañ ci gën a xuus. Bu demee ba jege dinañ ci ñëw gën koo waxtaanee incha allah. Mais maa ngi lay kontaanee ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Mais ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui day bëree ak Moussa Ndoye.
Waaw, Mbaye Gouy Gui sama rak la mook Moussa Ndoye. Bébé Diène sama rak la, am na combat. Ak.
Ak ñeneen mbëri Bawol yi nga xam ne ñoo am combat ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Ak mbër yi nga xamante ne dañoo dëkk Medina. Di ñaanal tamit sama booy bi ndeysaan Ada Fass. Gaa yi jégal ko te Yàlla tax. Parce que Ada moom wax dëgg naa si Yàlla lamb dañ ko soxla. Nañ ko ñaanal. Di ñaanal tamit booy bi Baye Mandione numéro 2 bu dëkk Caaroy. Baye Mandione numéro 2 bu dëkk Caaroy. Na ko gaa yi jégal te Yàlla tax, xam ne mbër la. Nañ ko jégal te Yàlla tax. Mbay guy gi day bëre ak Moussa Ndoye. Moussa Ndoye nag nekk mbër bi nga xamante nii dafa gaaw bëre, mun na bëre lool. Mbay guy gi tamit nekk mbër bi nga xamante ne instant bii moom gën koo ëpp ko doole yombul. Parce que boo xoolee da nga xam ne dafa am doole. Te it bu la jàppee moom di ngeen bëre de. Te it pare na moom mbay, pare na de. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam tamit. Mor Kanka tamit am na combat mook Diop de. Maa ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla may ko ndam ci kattanu Yàlla. Mbëri Bawol yi yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam.
Macha Allah. Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ci sa disponibilité.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, di nuyu sama gars yi ñi nga xam ne ñoo nekk fii. Maa ngi nuyu Ahmed Yahya Frial Café Presse, maa ngi koy nuyu, comprendre nga. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Di nuyu tamit ki nga xam ne mooy sama xarit muy Mor Diouf. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom Mor Diouf. Sama xarit la, sama lépp la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu sama soxna, di nuyu sama doom yi, maa ngi leen nuyu, nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu waa Réfane, waa Réfane maa ngi leen di nuyu. Di leen lancer benn message ci combat Tapha Tine ak Balla Gaye. Sol leen lu set. Loolu sax jaruma di leen ko wax parce que nitu Réfane noobul la. Billet lu mu seer seer tamit ñun dañuy jënd. Billet lu mu seer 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 ñun dañuy jënd parce que yor nañ xaalis. Comprendre nga, mel nañu war a mel ñëw stade ci kattanu Yàlla. Yaru moom waxum du ma ko wax parce que képp ku nga dégg mu ne daa yàq lam ñu ne la Bawol Bawol la, mosul am. Ñun duñu xamuñu nu ñu yàqee làmb, xamuñu nu ñu yàqee làmb. Nañu solu lu rafet, xeeñ lu neex, teel a dem stade dag bi occupé làmb ji ci kattanu suñu borom. 19h15 Tapha Tine jàpp Balla Gaye daan ko jël bu rëy rëy rëy, loolu la ñuy xaar. Comprendre nga? Daw làqu yi nag xam nañ seen bopp. Ñun du ñu ay daw làqu de. Ñun waa Bawol lañu, waa Réfane du ñu ay daw làqu. Ñi daw làqu ci Balla Gaye ay daw làqu ñoom sax man am na ñoo xam ne ni man li ma jaaxal dañoo fayoon ñu fay li leen. Dañoo fayoon dañu leen a fay li léegi. Mais nag ñun loolu yëngaluñ de. Ay dem ñëwaat nii ñun yëngaluñ, ñun fa ñu nekkoon lañ nekk. Ñi doon ànd ak Tafa ñooy ànd ak Tafa. Ñu xam làmb nag, nekk ay boppi làmb lool, xam ko bu baax. Comprendre nga? Aziz Ndiaye nag na bàyyi li muy def parce que làmb am na fi mu téye Bada Jonn, bunt bu mu aw ñu ne ko doo dugg. Comprendre nga? Te ci Bada Jonn ci staffu Tapha Tine la bokk. Aziz sama waay nga, sama xarit nga, yow waa Bawol nga, njarnu likaay nga dëkk, waa Bawol nga. Comprendre nga? Bu ñu ñëwee ci làmb ji bàyyi ñu ñu dugg, ñun waa kër Tapha Tine lañ, bul ñu téye ci bunt bi. Comprendre nga? Loo def nag affaire ceddo boo def man xam naa ko, xam nga ma xam naa la. Comprendre nga? Bàyyi ñu ñu dugg ci làmb ji, encadré suñu mbër. Loolu mooy yoon te mooy li leer. Waaye buñ dikkee nga duñ jaay ji koy ceddo, buñ jaar nga teg fa goo xam ne daf ñoo xam nga naan leen bu ñëwee bu mu duggee fii ak bu mu duggee fee ba làmb ji jeex. Loolu bul ñu ko def Aziz. Maa ngi lay lancer message boobu Aziz. Di nuyu Balla Gaye bu baax nag, di ko xam ne sport la rek, làmb la.
Jaajëf.